Bopp yaa booy dara nekku ci nag ñaaw.
Bu ma waxaat.
Bopp yaa booy. Sama mag la, baal ko tay ko.
Mais yéen da ngeen a dof wala lan mooy seen problème?
Sax gisoo deux fois mu demee koy.
Mais ñii yéen xanaa da ngeen a dof yéen.
Dara baal ñu.
Sëñ bi.
Waaye doo ñu baal.
Maa ngi
Mais xanaa gisoo lu ñu def sama pare-brise bu ñu toj nii pour lan?
Dinañ ko lijjën, sëñ bi, maa ngi tuub.
Bàyyi sama yére bi.
Xale yi Léegi.
Bàyyi sama yére bi. Paa bi dafa seer soo ko maanaam fa fay la sa pare-brise nga lan.
Mais bu baax fenn la am. Dañuy dem Ndiaye Global Business. Monter la pare-brise bu baax, man dinaa ko fay. Moom nit ku baax la, bu ñu demee expliquer ko dina ci jàpp. Nga jéggalante.
Mama sax yow naa xaalis fekk boo fekk xaalis tël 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 ni.
Yow kii wér na.
100 francs.
Da koy fay pare-brise.
Mais ñii kon dañoo dof.
Une société purement sénégalaise. Ndiaye Global Business. Xarañ loolu ci seen métier. Vente et pose pare-brise. Dañu lay jaay pare-brise ba noppi daldi la koy monteel ci sa oto. Livraison à domicile. Te li ci gën a neex mooy façon oto boo yore mën nañu la changer sa pare-brise te doo ci am benn njàqare. Climatisation automobile bu jaar yoon. Huile moteur qualité yépp am nañu ko. Ay plaquettes yoo xamante ne ni jàppoon ngeen ni amul ci réew mi, am nañu ko. Ndiaye Global Business mi ngi nekk en face rond-point tribunal bu Guédiawaye, jàkkaarloo ak C3S. Nga wooñu ci numéro de téléphone yii: 77 016 76 98, 76 532 64 17. Ndiaye Global Business, mbégte kese la.
Jërëjëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaar fu waaye nekk rek si réew mi ak si bitim réew tey suivre Kewel Info. Mbokk yi, mbégte la ak contentement tey ñu war a waxtaan ak ki nga xam mooy Lamine Seck, borom Lutte TV. Macha Allah, mu nekk ci làmb tamit di ci liggéey liggéey bu ama am solo. Tey nag ñu dalal ko, fas yéene waxtaan ak moom ci benn ponk. Benn ponk bi nag mooy ci diggante Ada Fass ak Zoss. Waa Jàmbaar Production tëgg ko muy le 8 octobre. Takkusaan googu tamit yaakaar naa ne ndaanaan yu bëri dinañ fa bëre, ku ci mel ni Ous Garga, ñu naa koy Bébé Garga, ak Oli Gëns, ku ci mel ni ak Lat Dior ak Bouba Talibé, ku ci mel ni aussi tamit Papa Bari Bari dina fa bëre. Waaye takkusaan googu mbokk yi, champion yu bëree bëri dinañ ca bëre. Am na benn combat bu mag bu ñuy waajal aussi tamit, xam naa bu taxawee rek incha Allah rabbi dinañ ko gisee noonu. Dañuy nuyu Lamine rek, bàyyi ko mu nuyoo mbokk internet yi, bu ko defee ñu détaillé li nga xamante ni mooy question yi. Ginnaaw Ada Fass contact gi mu teel a commencé entraînement bi, sos aussi tamit yaakaar naa ne loolu lay waajale 8 octobre. Maa ngi lay nuyu bu baax a baax, bàyyi la nga nuyoo mbokk internet yi, ñu jublu ci liggéey bi.
Alaaji Modou Anta, maa ngi lay fay bu baax a baax, di la ziare, di nuyu mbokk internet yi ci bàyyi xel Kewel Info ak amateur yëpp fu waaye mën nekk si àdduna bi. Ñu ngi leen di béggee bu baax a baax a baax, di leen ziare, di nuyu Mansour ak Fallou Ndiaye mi nga xamante ne tey Kewel Production moom moo ko moom. Waaye nag jël ko teg ko loxo ki nga xamante ne moom mooy Fatma Dia. Sànq da nga wax wax bu am solo bi ñu ko waxee, maa ngi def interview waaye damaa yëngal sama bopp, muy njàmbaaru Fatma Dia. Ñeme terrain bi, macha Allah. Keroog rek maa ngi koy message di ko wax. Loolu ñu ngi koy remarqué ci liggéeyam, di ko encouragé, di ko félicité, di ko wax ne tamit mu continuer rek. Waaw, bu yoon jeexul waaxusul di jeex. Waaw, maa ngi bég ci ñëpp daal.
Am na solo. Tey yaakaar naa ne nag bisu mbégte la, muy bisu safar gi, màggal la goo xamante bi ni yaakaar naa ne année yi ñu génn yëpp wuute woo ko, yaa ngi ñëw di ko teewee. Ban coppeeku ak ban changement nga ci gis par rapport ak yi jàll?
Waaw, comme niñ koy waxee rek, chaque année soppeeku gi mooy chaque année, macha Allah, xewal yi dinañu gën a yokku, nit ñi dinañu gën a ñëw. Maanaam tànk ni ñu wax yoonu Serigne Touba tànk kanam la am waaye amul tànk ginnaaw. Loolu moo ci feeñ. Loolu mooy coppite gi, yokkute daal. Loolu mooy coppite gi. Waaw, ndax kii ñu toog xam nga ne am njaago la ndax bi Auguste ñëw def 3 jours fii nga xamante ne moom mooy Touba, ñu ñëwandoo fi. Loolu yëpp ci yokkute la bokk. Waaw.
Am na solo. Yaakaar naa tamit Ibrahima Diop dinaa la ci laaj tuuti, comme démb ni nga teewee, ma teew Jamaïcain teew sëriñam sant ko suñu kanam, te du c'est pas la première fois mu koy sant. Daaw yaakaar naa ne nombre de nag yi mu andi woon, ren da koo triplé ba pare boole ci ay xar. Mbégte moom ak pas-pas boobu, lan moo ko mën a may ab murit ci kanamu taalibeem?
Njàmbaar.
Sëriñam.
Njàmbaar, njàmbaar, njàmbaar ak pas-pas. Wax comme ni ma la ko waxoon démb rek. Ni daal looy dugg, dugg ci ak pas-pas, engagement ak détermination. Loolu moom moo am ba tax daaw mu indi woon li nga xamante ne moom mooy 30 nag. Ren Yàlla dogal ci ab dogalam mu am li nga xamante ne moom mooy 60 nag, andi ko ak 33 xar. Loolu tamit yaakaar naa ne nit ki ko def, muy jëf ju baax, ñaanal na boppam, waaye tamit jar na tey ñëpp ñaanal ko. Képp koo xamante ne bëgg nga lu baax rek, soo duggee li mel noonu dañ ne ah moo daan tamit def loolu day.
Na lu rafet. Yàlla na ko Yàlla yokk, waaye bu déwén bu mu def lu ëpp loolu. Lamine mi ko bëggoon te amu ko. Yàlla na ko Yàlla defal xéwal bu déwénee mu def lu mel noonu. Yaakaar naa ne daal képp ku bëgg lu baax rek am nga ci mbégte li nga xamante ne moom mooy li Ibrahima Diop def, comme ni ma ko waxee woon démb, Modou Anta.
Am na solo. Yaakaar naa bala ñoo dugg aussi tamit ci li nga xam ne mooy waxtaan bi, damay taxaw ci benn champion, ma laaj la ko loo xam ci moom, loo ma mën a wax ci moom depuis 2007 2017 mu dugg ci làmb ji ba tey, muy Ada Fass.
Ah, ndaanaan la, jàmbaar la, vraiment jàmbaar la. Ada Fass, li ma xam ci moom mooy mën a bëree. Dafa mën a bëre ci kaw ba ci suuf.
Macha Allah.
Xam nga la laay tuddee mën a bëre ci kaw ba ci suuf? Song nañ ko, mu daan.
Waaw.
Nit egg na ko fu sori.
Mu daan.
Mu daan.
Songe na.
Jëlee na mbër daan. Daana na mbër ci loxo. Daana na mbër ci tànk.
Macha Allah.
Loolu mooy mën a bëre.
Waaw.
Laaj ñu mën a waxuñu waaye mën a xeex ak yooyu noonu. Mais loolu mooy mën a bëre. Mën a bëre tànk. Mën a bëre loxo. Mën a dem. Mën a xaar.
Loolu mooy làmb.
Waaw, macha Allah, champion la. Waaye nag am na ay manquement ci côté comportement.
Surtout.
Waaw, côté comportement moom am na ay manquement.
Da ngay wax.
Sinon moom, sinon mbër la de. Mbër kaamil la. Maa la ko wax.
Ok, am na solo. Tey manquement ci côté encadrement wala ci côté comportement, tey bu fekkan bu am na benn message booy véhiculer rek boo xamante bi nii bu ko déggee mën na ci jànge, wala soit staffam tey mën nañ ci jànge, lan lay doon? Parce que yaakaar naa tamit lu mu xam ci làmb xam nga ci lu ko raw, parce que yaakaar naa ne tamit champion yëpp sa kanam la ñu fële.
Waaw, maa ko njëkk seetaan làmb de moom. Ndax moom booy la. Ma xam ko bu baax a baax a baax, moom tamit mu xam ma bu baax a baax a baax. Parfois mu fàttali ma, moom mu fàttali ma.
Lu passé.
Waaw, lu ma loo xamante ne man Musuma ci bàyyi xel.
Fàtte nga ko.
Mais comme ni ma koy waxee rek, xam nga làmb, Modou Anta, dafa tëradi, dafa doy waar. Yow xam nga loolu ci man. Mooy man ak lu mën a xew rek, fi ma war a yem dama fay yem. Lu ma warul dugg du ma ci dugg. Ada Fass ak yeneen mbëri ñoo ci yem. Parfois da ngay am sa gis-gis wax ko. Mais mbër bi mën na ci gis boppam, wala ñu ko jege mën nañ ci gis seen bopp. Mais bu nekkee kaawu Ada Fass dafa flagrant. Mooy ñoo ñëpp ñoo bokk critique bi ñuy def ci moom. Mooy Ada Fass, maanaam àq bi mu war a jox làmb ci wàllum concentration, ci wàllum téewu tànkam dafa des. Mooy mu ngi ci soirée yi comme ni ko nit ñi di gisee. Te loolu bu ko nit ñi di metti lu dañu gis ni war na nekk champion. Ada Fass mën na nekk roi, war na mën a nekk roi des arènes. Kon ñi koy metti lu loolu, ñoo ñëpp Jàmm lañ ko bëggal.
Jàmm lañ ko.
Kon il faut mu xam loolu. Jël carrière am en main, concentré wu di def ay séance am ni mu waree. Su amee combat entraîné, su amul combat entraîné. Am na yoo xamante ni mënul ñàkk. Même buñ koy teree mbër. Am na yoo xamante ni vie privée nit ki la. Mais dafa am loo xamante ne nag kenn mënu ko tolérer. Mooy lu la mën a tere nekk champion. Boo nekkee ci benn milieu, nit ñi yaakaar la. Yaakaar ba nit ñi di am ci yow, da ngay fexe la ko la mën a yàq yaakaar boobu noonu mu bañ a jógee ci yow. Parfois mën na nekk ndogalu Yàlla. Mais nag am na loo xamante ni nit moo koy sabablu boppam. Waaw, nit mooy jóge wuti ca ba la ko waroon a nekk mën a tere nekk champion arrivé ko. Te ñaanaluñ ko loolu, ñaanaluñ ko benn mbër.
Coowam ci biir làmb ak yéene bi nga xamante bi ni des fois sax da ngay gis ñenn ci reporter yi ñu naan Ada Fass la ñu faral, coowam ci biir làmb, lan moo ko may code de popularité boobu?
Bayre la rek, bayre la rek, phénomène la, day am. Da ngay fël rek, Yàlla ubbi xolu nit ñi.
Def la ci.
Def la ci. Ada Fass, nit bëgg na ko jàmm gën. Nit bëgg na ko Pikine. Nit bëgg na ko Géejawaay. Am ay mbër yoo xamante ne ñu xool champion, xool mbër rek xam ne kii war na mën a nekk champion, ñu bëgg ko. Lu mel noonu nag, cat nag du ñàkk. Lu mel noonu bu amee, da ngay góorgóorlu, xool ay nit yoo xamante ne ñoo la ëpp xam-xam, ay responsable, nga dénk leen sa bopp. Moo daan nag su ma la dénkee sama bopp, man amatuma lu may dogal.
Yaay dogal.
Di nga décider loo xamante ne arrangé wu ma sax, ma def ko, parce que man maa la dénk sama bopp. Parce que damay dem ba xam ne nag Modou Anta, sama carrière moom moo ko gënal. Li ma ko dénk fooyu ko, ma dem dénk ko sama bopp. Léegi lu ma def loo rek dama koy defi. Waaw, léegi nag na wuti ñoo xamante ne carrière am jaral na leen lu ne, mu dem dénk leen boppam, waaye nag ba pare nangul leen. Joxe bopp rocci làmmiñ Amul fenn mu bañ a am quoi. Waaw.
Mbër nan lay mën a def ba protéger ñi nga xamante bi nii ñoom la débuté ndool, wala ñenn ci ñi nga xamante bi nii waa làmb xàmme nañ ko ak moom? Mbër nan lay mën a def ba téye ñooñu? Ñooñu tamit nan lañ mën a def ba téye mbër bi?
Xam nga, parfois tamit coow mun na am, mbër dina ànd ak nit, coowoo am, ñu jël problème bi yëpp sëf ko mbër mi. Te mën na bañ a doon mbër mi.
Lijjantiwuñu li ci biir.
Lijjantiwuñu li ci biir. Parfois da ngay nekk ak nit nag moo daan tax mu fekk mu mel ni moom moo la moom. Fekk demeewul noonu nag. Wax dëgg Yàlla demeewul noonu. Ay nit bu ñu ànd dañuy naw loolu wante. Du mbër kese, relation yëpp la. Nit di nga juddoo moom, yaroo moom sax, un jour ngeen am ay problème. Mais problème boobu noonu mën na jógee ci mbër bi, ki ñu xam, ki siiw, comme mën na jógee tamit ki nga xamante ni moom la juddandool, yarandool ak moom. Parce que am na ñoo xamante ne nanguwuñ tamit nanguwuñu ndogalu Yàlla. Am na ñoo xamante ne tey mën nga ànd ak ñoom di mbapat, dugg arène, Yàlla di la defal ay xéwal, di la defal ay xéwal ba nga àgg benn niveau bi, ñoom ñoo lay provoquer sax histoire. Bu ko defee après nit ñi dañ naan mbër amul kóllëre, alors que demewul noonu. Ñàkk kóllëre.
Yokkute lañ nanguwul.
Merci beaucoup, wax nga moo bi. Am na ñoo xamante ne yokkute lañ nanguwul, am na ñoo xam dañu bëgg nga ànd ak ñoom di taaba taaba, parfois ñu lay may nga jënd cere, parfois ñu lay, voilà. Loolu tamit parfois nit ñi dañ ci war a bàyyi xel. Mais tamit yow mi nga xamante ne xam nañ la, yow yaay muñ lu bari. Mbër bu mu mënti doon, nga ànd, nga doon ànd ak ay nit, ngeen dem ba ay ñagas-ñagas nar a am seen diggante, yow jéemal a góorgóorlu nga gérer le maximum. Dañ naan nag bool bu feesee day tuuru. Boo demee ba xam ne kii mënatuma def ak moom, nga jël recul. Taxul nag loolu nekk li gën. Waaye ak lu mën a xew daal, kóllëre daal dañ koy sàmm, moo xam mbër la, moo xam joueur la, moo xam ku mu mën doon en tant que nit daal, kóllëre dañ koy sàmm.
Macha Allah, ku fóotal mbëtt roccil bar, yaakaar naa ne Zoss tamit borom dóor dóoraat, xam nga ko bu baax, mu yab la lool tamit, ngeen am ay relation. Yaakaar naa ne depuis mu nekk ca kalaaf ba ba tey boobu duggoo ci làmb comme reporter, mais yaa ngi ko doon bàyyi xel, loo mën a wax si moom?
Le savant, le savant, ah. Waaw, Zoss.
Tidiane Faye ko le professeur, mu ne ko man maay le savant.
Waaw, moom tamit. Vraiment ndaanaan la, mën na bëre moom tamit. Mën na bëre de.
Torop.
Am na ñuy wax sax Zoss moo dàq bëre Ada Fass, mais man loolu, man personnellement man d'accord ma ci loolu. Man moom d'accord ma ci loolu. Waaw, man d'accord ma ni Zoss moo dàq bëre Ada Fass. Mën na ko ëpp ay pexe ak expérience am. Zoss xam nga nante la, waaw, yaa Zoss nante la parfois. Ba Zoss bari na ñu mu daan nante, moo tax mu daan leen.
Mu daan leen.
Waaw, mais nag terewul mën na bëre et puis mën na mbëru tànk la. Waaw. Ndaanaan la, jàmbaar la, seetaan nañ combat am yu bëree bare bëri depuis bu mu duggee ci claf bi ba léegi daal. Combat am yëpp seetaan nañ ko ak combat yi nga xam ne dañ ko seetaan ci archive. Waaw, champion la, mën na bëre.
Ok, carrière am yaakaar naa ne am na retard ci comme ni ko gars yi gisee, parce que tamit ku bëree ay ñoom Ama ak yenn gars yooyu noonu dem tey ba làmb wëlbatiku ba ngay bëreeg Ada Fass, ban détermination la war a andi jouru làmb jooju?
Waaw, carrière am am na retard, mais tamit Zoss dafa am loo xamante ni dina am exception. Par exemple comme Modou Lo, taille bi mu am, poids bi muy bëre, ma dégg ko mu ne moom musul bëre plus de 118 kilos. Mu ne benn combat la bëre 118 kilos, muy combat am ak Bombardier. Ñi ci des ñëpp ñi ay 130 kilos, 135 kilos. Eumeu Sène mas naa ko dégg mu ne bi muy bëre Gris Bordeaux, moom moo wax mu ne 137 kilos la bëre ak Gris Bordeaux.
Bu njëkk wala bu mujj bi?
Bu mujj bi.
Ok, 2011 bi.
Waaw. Mu ne 137 kilos la bëre. Parce que boobu li tax mu wax ko mooy dañ doon wax combat ak Eumeu Modou Lo bi ci la gën a diis ci combat ak Gris Bordeaux. Mu ne moom ci poids combat ak Gris Bordeaux bi la gën a diis. Mais nag xëy na mu gën ci volume. Waaye moom wax loolu noonu. Ma dégg ko. Waaw.
Ok, am na solo. Ba tey dañuy desaat ci Zoss.
Zoss, waaw. Ci li ma fi ma doon wax. Maanaam ma ne exception bi. Waaw, ma ne exception bi Modou Lo la ci genre catégorie boobu noonu mu bëre ba nekk roi des arènes. Tey mën nañ am ay champion ñu mën a bëre, ñu mën a xeex comme Moustapha Guèye. Mais dégguñu daali parce que amuñu dayo boobu noonu. Modou Lo rek moom moo ci rëcc. Lu mel noonu moom moo dal Zoss ba tax tey fi mu waroon egg ci làmb eggu ci, parce que ñoom Papa Sow, yaakaar naa ne la duggandool wala mu jiitu leen ci làmb. Moo jiitu woon ñoom Modou Lo ñëpp, moo njëkk bëre sax Tidiane Faye su ma juumul. Waaw, retard nag peut-être loolu moom moo ko waral ak recul bi mu jëloon ni bàyyi na bëre, toog ba mu neex ko mu ñëwaat ci làmb ji. Waaw, mais def na ay jaloore, daan Tidiane Faye, daan Boy Niang, ah.
Daan guy gi, daan guy gi ñaari yoon, guy gi fay benn yoon. Def na ay jaloora daal moom. Daan na daal, daan na ñu man am ñu man kii daal. Ñu man Ada Fass. Waaw.
Macha Allah, tey moom journaliste bi dina ne d'accord, parce que boo ne daan nañu man Ada Fass moom, doo tudd tur, mais tamit ñiy seetaan xam nañ bu baax. Mais dañu gis waa Jàmbaar News, ñu leen di nuyuwaale de passage, ñu gis na jëli nañ Ada Fass, mu demaat écurie ba ànd ak booy yi, ñu fees foofu dell, mu commencé entraînement ak contact. Bi nga ko gisee image yi wala bi nga ko seetaanee, noo ko gisee?
Ah, am naa ci mbégte. Mbégte bi mooy avenir u làmb la. Waa goo xam waruñu ko mere. Gëm naa ne buy ñëw, buy ñëwaat, dina ñëw comme ni mu ñëwee woon, wala dina ñëw à 80 % wala 90 % comme ni mu daan ñëwee. Nañ ko jéggal moom tamit, mu xam boppam, xam li mu war a def, xam li mu war a wax. Suivre carrière am, bu ko defee ñi nga xamante ne ñoom ñoo ko doon mere sax ñu bañ ko mere. Waaye daal gis naa ne dem na ci écrit ba. Bu fekkee loolu mu ngi doon am, na continuer. Bu fekkee interview bi moo waral lool noonu, na continuer dem nekk écrit, waaw.
Surtout. Zoss aussi tamit, Ada Fass bi mu defee ci suba si, moom tamit woote na ci njiital dóor dóoraat, xale yëpp topp si ginnaawam, mu dem ci ba ci biiri kàddu ne duma moromam, moo Giro mi ak Ñang Baalo mi, ñooñu ñooy ay moromam, mais pas man.
Xëy na ñooñu ñooy ay moromam ci âge, mais ñooñu duñu moromam ci cachet, duñu moromam ci palmarès, duñu moromam tamit ci ay adversaire, waaw. Vraiment mën nañ nekk ay moromam nag ci âge, waaw. Mais Zoss instant bi moom mooy moromu Ada Fass.
Mooy moroomu Ada Fass.
Moo ko jël de. Moom mooy moromam ci géew. Zoss ni magi Ada Fass li ñuy wax, bokkuñu génération. Zoss ak Ada Fass bokkuñu génération. Zoss magi na 10 ans Ada Fass wala mu ëpp ko.
Ko ëpp kay.
Waaw, kon bokkuñu génération, parce que nee nañ génération nit boobu boo ko magee 10 ans rek bokkatoo leen génération. Kon nag Ada Fass mooy loolu moo la wan ne am na sas. Su ma la magee 10 ans di entraîné, ngay entraîné, su ma la teewee waroo yëngu. 10 ans nga ma magee, loo attan man attan naa ko.
Wala lu ko raw.
Wala lu ko raw. Condition wala man bu dee yoon rek nekk naa ci, maa la ko war a ëpp. Su ma la teewee waroo yëngu. Maanaam Ada Fass moom moo am sas ci combat bii nii.
Ok, combat bi tey ñoom ñaar daanu ci kan la, ci kan lay nekkee surprise?
Surprise.
Comme Zoss daan na Ada Fass, Ada Fass daan na Zoss.
Non, man moom jàpp naa ne Zoss mën na daan Ada Fass. Noonu laa jàppee ne tamit Ada Fass mën na ko daan.
Kon surprise mënu ci am.
Déedéet, déedéet, parce que dama la wax ni Zoss daan nañu mën Ada Fass. Li war a nekk ci moom tamit.
Bu ci nekkee.
Bu nekkee ci moom, su daanee Ada Fass du bett kenn. Waaw.
Ok, promoteur bi ko tëgg tamit, yaakaar naa ne ñoom bari na ay journée yu ñu tëgg. Yenn yi ànd nañ ci ak yéen liggéey, yeneen yi aussi tamit bokk nañ ko ak presse bi yëpp liggéey. Lan nga xam ci structure boobu nga xam ne mooy Jàmbaar Production?
Waaw, ñu ngi fi bi ñu ñëwee ak la ci làmb ak léegi. Man nag côté liggéey boobu noonu peut-être ñoom ak buzz la. Mais gis naan daal bi ñu duggee ci làmb ak léegi, li ñu tëgg yëpp événement la. Zoss Ada Fass ñu ngi koy waajal, yàlla nañ ko fekke tatal ko. War na mën a nekk événement bu mag. Le 8 octobre la. Sokh ak ki nga xamante ne moom mooy Franc. Ba léegi làmb dañ koy waxtaane. Papa Sow.
Siteu.
Siteu. Même chose. Ba làmb ji nga xamante ne keroog moom la ñu tëgg, doxoon ci diggante Garga 2 ak Ambulance. Mais loolu li ko waral ñëpp xam nañ ko.
Mooy natt Jàmbaar.
Buñ, merci beaucoup, buñ ci natt Jàmbaar. Renvoi dafa bari. Li waral loolu, li ci jiitu mooy renvoi yu bari yi. Deuxième bi mooy jour bi.
Ak heure bi.
Ak heure bi. Jour bi ak heure bi. Parce que heure bi jeudi nga war a xëy liggéeyi. En plus ñu gis yenn mbëri vidéo yi ñu doon def. Dañ ci juum 19 heures départ, 19 heures. Semi nocturne la. Am na ñoo xamante ni 16 heures lañ leen convoqué, ñii convoqué leen 17 heures, ñii convoqué leen 16 heures demi. Maanaam njaxas bi daal bari woon na ci, mais wax nga wax bu am solo loolu buñ ci natt Jàmbaar, di leen ñaanal incha Allahu rabbi journée bi nga xamante ni moom la ñu dëgmal di le 8 octobre, yàlla def mu nekk journée boo xamante ne dina tax ñu fàtte journée bi weesu nii.
Ok, bala ngaa tàggoo, benn question moo ci des, mooy est-ce que ñoom waa Jàmbaar war nañoo weddi tuuma ci combat bi? Parce que comme dañ ne jeudi bi duñ ci natt waa Jàmbaar, ce combat bi war nañ cee weddi tuuma ba fi leen amateur yi tegoon ñu gën leen a doolee cër boobu.
Mais weddi tuuma gi nag moo daan bu mu bokk ak xaru.
Gaston moo ko daan wax, du ma xaru.
Du ma def lu ma mënul.
Bu mu bokk ak xaru, parce que làmb problème bi du feesal làmb kese.
Waaw.
Problème bi du tëgg làmb, làmb ji fees kese. Jóob de kii jeex jàmm, stade daa fees. Ndax daa fees?
Déedéet.
Feesul. Baye Mandione Bébé Diène, làmb ji daf fees.
Déedéet.
Mor Kankang Youssou Ndour.
Feesul. Te ñëpp d'accord nañ ne.
Mu nekkoon le 13.
Waaw.
Le 20. Le 27.
Waaw.
Journée yooyu noonu su ma doon joxe tey.
Ci saison bi.
Ci côté espoir yooyu boobu laa jàpp ni journée yooyu noonu lam laa def meilleure journée. Waaw. Kon bu ñu xaru, dañu tëgg ay combat yoo xamante ne combat yu raisonnable la, mbëri tamit jéem a raisonnable bu ñu, parce que parfois am na mbëri yoo xamante ne ak manager yoo xamante ne bu ñu nee waa jàmbaar ko bëgg rek, ah, dañ naan ah.
Dañuy aj.
Dañuy aj prix bi.
Commencé ne kii na.
Waaw. Léegi buñ doxalee noonu, nañ tëgg booy yoo xamante ne mën nañ am mbooloo, ay booy yu raisonnable, ñu tëgg leen. Bu ko defee ñu génn ci bés bi. Bali yi nga xamante ni perte nañ ko, ñu fas ko yéenee dabaatal. Parce que foofu million la. Mënoo tëgg dëkk ci perte rek chaque jour. Te ñun li ñu bëgg mooy promoteur bu fi nekk rek ngay am motivation ak ay encouragement yoo xamante ne day tax nga des fi ci làmb. Ndax loolu yëpp yokkute làmb la.
Ma bàyyi la nga tàggoo.
Kontaan naa ci yow bu baax a baax, comme yow yaa ngi noonu rek.
Koo jàpp de interview moom. Interview moom ku la ko wax nga bañ.
Vraiment, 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 vraiment. Mais nag du mën a ñàkk parce que dañuy bañ a juum rek. Waaw, dañuy bañ a juum rek, mais kontaan naa ci yow bu baax a baax, di kontaan ci Mansour. Di kontaan ci mbokk internet yëpp. Waaw, di nuyu nag sama waa ji Abdou Tall. Maye bi su ma gisee sama xel ci moom lay nekk, parce que dafa ma cee defaral ñaar tax ba léegi jëlewuma ko.
Macha Allah.
Mayo bii, mayo fan la?
Bu bees bi.
Al Nazar.
Al Nazar.
Al Nazar, waaw.
Mooy fi Chris ak Sadio ne.
Waaw.
Ok.
Kontaan naa ci yow daal.
Jërëjëf.
Bégg naa la.
Macha Allah, mbokk yi, mi ngi noonu. Yaakaar naa ne ba tey ñoo ngi fii Touba ak Kewel Info, ànd ci liggéey bi tey, man ak Fatma Dia. Moom Fatma mi ngi Dakar, maa ngi fii nga xamante bi ni mooy Touba li man balaxa. Ba suba incha Allah, Mansour.
Booy bopp ya booy dara nekku ci nag ñaaw.
Bu ma waxaat.
Bopp ya booy. Sama mag la, baal ko, tay ko.
Mais yéen da ngeen a dof wala lan mooy seen problème?
Sax gisoo dégg nga li ma koy.
Mais ñii yéen xanaa da ngeen a dof yéen?
Dara baal ñu.
Sëñ bi.
Waaye doo ñu baal.
Maa ngi
Mais xanaa gisoo lu ñu def sama pare-brise bu ñu toj nii pour lan?
Dinañ ko lijjën, sëñ bi, maa ngi tuub.
Bàyyi sama yére bi.
Xale yi Léegi.
Bàyyi sama yére bi. Paa bi dafa seer soo ko maanaam fa fay la sa pare-brise nga lan.
Mais bu baax fenn la am. Dañuy dem Ndiaye Global Business. Monter la pare-brise bu baax, man dinaa ko fay. Moom nit ku baax la, bu ñu demee expliquer ko dina ci jàpp.
Mama sax yor naa xaalis fekk boo fekk xaalis tel ni.
Yow kii wér na.
Waay yow.
100 francs.
Da koy fay pare-brise.
Mais ñii kon dañoo dof.
Une société purement sénégalaise. Ndiaye Global Business. Xarañ loolu ci seen métier. Vente et pose pare-brise. Dañu lay jaay pare-brise ba noppi daldi la koy monteel ci sa oto. Livraison à domicile. Te li ci gën a neex mooy façon oto boo yore mën nañu la changer sa pare-brise te doo ci am benn njàqare. Climatisation automobile bu jaar yoon. Huile moteur qualité yépp am nañu ko. Ay plaquettes yoo xamante ne ni jàppoon ngeen ni amul ci réew mi, am nañu ko. Ndiaye Global Business mi ngi nekk en face rond-point tribunal bu Guédiawaye, jàkkaarloo ak C3S. Nga wooñu ci numéro de téléphone yii: 77 016 76 98, 76 532 64 17. Ndiaye Global Business, mbégte kese la.